Bu bees la ubbi la, ubbi waat naa ko. Abonné leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Doomaraam ji, xola wuy li, xola xola kii ngeen di xool di ko jox 3 millions, xola 3 millions 800. Doomaraam ji, xool ko bi mel ni Pape Mongol. Xola kii yaa ko dégg, moom moo doon live ci jayna ba. Xool ko biir bu xiiboon bi, biir bu ñaf ndayam bi, xool ko doomaraam ji tekki. Xola xola li, wuy li, kii nii ngeen di xool, ngeen koy jox seen xaalis. Xoola xaalis bi lay noose nii de. Appartement la dem jël ko cité Mixta. Xam nga moom ubbi la. Xoola xoola ni, wuy li, xool ko mel ni mongo rate. Xoola doomaraam ji, xool ko mel ni pique-nique. Kii mooy xel mu sell, moo sàcc, moo jël xaalisu néew ba dem ak moom 3 millions 500. Yaa ngi dégg, 3 millions 800 mu ngi nii. Jayna ba moomu gaañu woon te ñu sànni woon ko ci àllu Tiwaawoon pël bi, mu ñëw dekkilaat Jayna ba, ñëw naan da koy ketal, ñëw naan Ndey Bérési moo rey Jayna baak, ñëw di fi teg ay articulisé naan oto bi indi Jayna ba. Ndey Bérési moom moo abaloon Jayna ba périg ba bi muy gaañu. Ndey Bérési moo nekkoon ci ginnaaw di teg. Jékki saay ne affaire bi duñ ko bàyyi noonu. Ay xale jigéen ànd ak moom, yaa ngi dégg, di ko tappateel, ñi nekk ay modérateur am. Xel na leen day jël avocat parce que day topp affaire u Dieynaba, parce que da koo frappé. Nit ñi di ko jay naan ko enquête criminelle, yow avocat nga, tu es trop intelligent. Mu rëkk ket bu ne muut. Bi mu rëkkee ket, ñii di joxe 100 000, ñii di joxe 50 000, ket ba ñu dajale ko te ba pare ci numéro am lañ ko doon joxe. Nit ñi joxe ba mat 1 mille 3 millions 800. Ah, ba 3 millions 800 yi daal duggee, ñu après ca la pare ca kaaba. Ñu toog as diir ba pare, amaan na keneen kum doon woo ci siif suuf naan ko yónnee ma 100 000, dañ maa jàpp ak sëriñ lañ ma jàppeek mystiquement wak. Jékki saay woowaat kooku, kooku yónnee ko 100 000, mu ne ko jaan lañ génnee sama yaram bi. Waa léegi nag bi mu demee ba jot 3 millions 800 yi, ci la paree ci kaa bi. Waa léegi nag groupe WhatsApp ba nga xamante ne ñoo ne woon ànd takku jàppale Dieynaba, justice pour Dieynaba, ñu commencé di ko woo, mu commencé di leen tam dëmm ja xul tàppaas leen, xuloog ñoom, daal di leen bloqué ñoom ñëpp. Léegi ñooñu nag ñoo ñëw ba ci sama kër gi, ñoo ko fi indi, ñoo nar a dévoiler ay vocal, ñoo nar a dévoiler lépp li nga xam ne dañ doon dund ak ko ak xel mu sell. Léegi nag bi ñu woowee jabar ji, jabar ji daal di joxe adresse am fi mu nekk. Xel mu sell dóor na jabar ja ba jabar ja avorté. Xaalis ba daal cité Mixta la dem di jël xale yu góor yi ndaw. Xam nga moom ubbi la, moom ubbi la, daa takk jabar nii rek pour def semblant, mais ubbi la. Moom dañ koy enculer sec sans vaseline. Waa xaalis ba mu nga mu dem cité Mixta jële ko ay appartement meublé. Yaa ngi dégg, bu ko defee bu xëyee di fay ubbi gu ndaw gi 10 000, 20 000, ñu koy enculer sec sans vaseline. Léegi nag ñu ngi koy wër. Ñoom def nañ plainte collective, ñoom dem nañ police cyber. Bañ fa demee sax nee nañ leen rox tam plainte ma ngi nii, ñëpp a ko plainte, man mi plainte naa ko. Léegi nag suba yaay Dieynaba dina fi ñëw, rakki Dieynaba dina fi ñëw, jëkkëru Dieynaba dina fi ñëw. Xel mu sellu, suba di nga xam ne de barki Sëriñ Tuubaa Mbàkke, xoolal lu bon amul njariñ. Ba pare tamit dégg naa sëgën, dégg naa parfum yañ ko joxoon foofu tam sa mélangé mélangé. Yàlla du nit, ma ne ko ci yàlla du nit. Man mi nga xam ne jirim laa, aw ma yaay, aw ma papa. Une, deux, trois, ku jóg taf saaga, ku ci nekk sama àq. Man yooyu sax duma ko wax, ay àq dina ma dal, waaye xam naa ne daal jirim yàllaa koy aar. Yàlla gëmul nelawul te tubaarikàlla yàlla nag du jaawale diggante yépp. Ñapp na ndeyam, moog dibi sa ñapp ndeyam, yaa ngi dégg, moog baxuur tam suma juumut sa ñapp ndeyam. Ah kay, parce que yàlla du nit, parce que mënoo leen a jël nit koo xam ne defu leen dara, ngeen sosal ko lu ne weng, di ko créer ay faux compte. Njëkkate faux compte yi doon taf sama doom yépp, njëkkate xel mu sell la. Njëkkate faux compte yi doon taf sama photo yaay yépp moom la. Njëkkate faux compte yi ma doon bindal ay rox quatre lettres beeg ay la moom la.
Te man defuma ko, waxuma ko, xawma ko ci maam Adama ak Awa. Parce que xam nga lu tax man mënuma supporter? Parce que xam na ne man je suis très intelligent, xam na ne man damaa xam dóorkat yi, te man ànduma kuy dóor. Moo tax mu tellement isolé. Waaw, yéen nag yéen a ko def, jël seen xaalis, amoo leen koo leen koy jox, ngeen koy jox ak xel mu sell trian. Ana Princesse Ndiaye? Princesse Ndiaye, bu fekkee yaa ngi fi, yéegal nga tafal ma ko. Man mënumaa taf, man mënumaa taf. Suba kii na, suba kay xew mi moom dina rëy. Boo moytuwul sax dañ koy enchaîner, continuer ko samedi ak dimanche, mu nekk 72 heures. Reke ay dara mu baax, maa ngi lay nuyu. Princesse Ndiaye nekku fi. Waaw, moo nekkoon ci TikTok bi. Xaaral ma xool ndax dinaa gis ay kiyam, ndax dinaa gis ay archifam. Dooma raam ji trian bi mu doon, nga xamante ne day wër di trian. May wax ñu koy ràngati naan ko dangaa intelligent wa danga lii ak daw na. Xoolal kontam ba sax dafa jaari sax tëj ko, kenn gisatu ko. Xoolal mu ngi nii.
Nga bis ñaari parfum xel mu sell. Waaw, xel mu sell mi ni lañ koy bàyyi.
Xoolal.
Parfum yu neex la. Éthiopie, yàlla la yàlla fay.
Mu ngi nii.
Airline, yàlla la yàlla teral.
Ay parfum de classe la de.
Dégg nga.
98 ak 120 bi man moo tax.
Xool ko.
Yow yii ñaata lay jar?
Xool ko doomaraam ji.
98.
Même dégg naa xaalisu baxuur itam lekk na ko. Dégg naa baxuur itam lekk na xaalisu baxuur yi.
23 000. 23 000 la.
Dégg nga, mu ngi noonu.
Nga bis ñaari parfum xel mu sell.
Yaa ngi dégg. Wala ngeen laaj Mami Cobra. Mami Cobra war naa xam fi mu nekk, parce que xaritam la woon. Na police woo Mami. Ma ne ko na police woo Mami Cobra, peut-être mu xam fi mu nekk. Police a ngi koy wër fi mu toll nii. Ah, da ngeen a jàpp ne ku ngeen seen da ngeen laay fag moom. Police a ngi koy wër de. Ki ah, police daal a ngi koy wër fi mu toll nii. Daw na. Ranka la dëkkoon ci Thiès, quartier bu ñuy wax rang xaw ma rang Thiès amul quartier bu tudd rang xaw ma nu mu tudd, foofu la dëkk. Xel mu sell dóor na jabar ja avorté ndax xaalis bee tax. Jabar ji dégg naa jabar ju baax la, ne ko génneel xaalisu jàmbur bi lay àq la. Dégg naa mu dóor jabar ja avorté. Daw na nag ak 3 millions 800 jay na bay, parce que bon taxul yow nit dee, nit ku dee ngay lekk xaalisam nga ñëw naan danga koy ketal. Daw na nag, bloqué na leen ñoom ñëpp ña ko groupe ba ka doon calculer. Mu ngi ci voie Amadou Ba di meeting. Fan la nekk? Xel mu sell sañ naa meeting. Ma meeting fan lay meetingee? Ngent la dëkk, xaw ma fu mu dëkk daal ci Thiès. Man xam nga miinu ma Thiès noonu. Dinañ ko jàpp, dinañ ko jàpp incha allah. Police a ngi koy wër, police a ngi koy wër de. Fi mu toll nii ci appartement meublé lay wër di làqatu. Doomaraam ji, yow xamoon nga ne àqu Dior Dieye sax dina la dal, ndax fétiche fétisu Dior Dieye bi nga génne. Billaahi, doomu Dior Dieye boo xam ne ci biiru Dior Dieye la nekk, xale bi dee si biir bi, moom la xel mu sell jëloon def ko profil. Ba pare xel mu sell bon na bon goo xam ne bàyyiwul sax néew yi, parce que vie wam neexul. Man li ma bëgg ci moom, man sequma ak moom ay police te xel bis bu ma wàccee Sénégal nga xam ne lépp dëgg la, kala naxa katandayam. Man ay police fajal la yi, man tolluwuma foofu. Man képp ku ma cotti cottee woon ba ci fëgala fëgala dinaa ko noq. Barki salaatul fatiha maa leen ko wax, bind leen sama liste laa yor. Barki Seydina Muhammad, damay takku ba dëgg dem Sénégal pour xeex, dew ma vacances. Lii man maa leen ko wax, bind leen ngeen bës. Barki yonent yàlla Muhammad, ma demee damay takku ba mel ni njéeme dof. Billaahi sama liste laa yor, noq comme xale. Barki Serigne Touba Mbàkke, ànd ak samay wuyu fay samay bandi, ñu noq la, tëdd la, photo la, caméra la, ma ñëw toog téye jàpp sama ñaambu toog. Yéen sadigoo leen sax. Barki Seydina Mohamed, porté wu ma plainte, yóbbu ma ndeyu kenn police.
Képp ku mës a taf sama yaay, saaga ma yaay, te nga nekk Sénégal, pareel. Billaahi wallaahi wal kitaabi, barki Seydina Muhammad, barki salaatul fatiha, maa ko wax. Te man lu ma wax def ko. Te li may def dama koy def ba pare dem. Bu ma ñëwee mu ne bim, maa la wax lii. Noq comme xale, ñuus yu metti sax. Man ay plainte yi police ak yooyu, man dama koo xeeb, ndax man rakaay laa. Man dama lay bëgg a def lu metti ngay gis. Bu ko defee nag ma giif nag. Su ko defee ma giif pare nag ci yow. Mais tant que tiimu ma la ba def la li ma la bëgg a def, man xaw ma man ay xeexu police. Benn par benn. Dakar laay commencé, bu ma paree dem Kaolack. Aha, wëri xel mu sell. Ñëpp benn par benn. Lii man mii man maa leen ko wax. Nekk ci ginnaaw internet di saaga. Man dépassé naa yooyu, saagaatuma kenn, dama naan pat. Sama wàcc Sénégal surprise day doon. Ma wàccee li may lijjanti naa ko lijjanti ba toog. Fi mu toll yéen da ngeen a comprendre rek. Dinaa noqu nit ba simmi ko taati neen. Vidéo ko. Téye ko ni jàpp sama ñàmbur toog. Nekk leen nag ci ginnaaw internet bi di saagaaka tëltëli di jaay am fit rek. Sénégal tubaarikàlla, boo yoree sa xaalis bi, ah, ma ne ko sa xaalis bi boo ko yoree sa pochette bi fees dell. Après toi boo waxee kenn du ci teg baat. Lan sa 2000 rek nga yor koo romb nga nuyuwaale ko. Man na bëtuwuma de, même bu ma police jàppee sax après garaawul, amul problème. Mais man li ma bëgg a faj dama koy faj ba pare. TikTok laa ko waxee, ku bëgg na enregistré tey. Man dawuma loolu. Ay yóbbu police, jël avocat di yéeg a ko wàcc muy jël temps. Man damay lay fekk téega sa ndey ba nga tëdd, ànd ak samay wëyu. Pikin laa dëkk, dawalkatu sareet yaa nga marché Zinc. Boo demee Technopole Seras, xale yaa ngi ci suufu taabal yi foofu toog. Foo ne wala yow wéro alaya rocc rek jam ku dee sa yaay juraat. Foo ne man Pikin laa dëkk, man xaw ma ay police, man xeexu rakaay laa xam. Sama doom yaa ngi noonu, ñoo ngi ca suufu taabal yi, dawalkatu sareet yaa ngi noonu toog. Foo ne man dinaa am ay dawalkatu sareet, am sama doom yoo xam ne ñu ngi ci suufu rondal yi. Ma ne ko waa alaya ba xale yi ànd ak ama yi rocc jam ku dee sa yaay juraat. Ñooñu duma leen am, ñoom laay jiital ànd ak ñoom loxo 100 000. Bu jalee ñu jël hôtel fanaan yeeru taxaw. Da ngay génn rek ñu ba dax sa ndey laspeer nga xalangu daanu. Te damay yóbbaale sama pompe à gaz yu saf sàpp yoo xam ne dama lay pompe ba pare. Bu ma la pompe ba pare, ñu bu fekkee jigéen nga ñu baram sa ween yi, ma filmer la. Ñuus la ñuus si metti yoo xamante ne noq la ba nga tëdd. Photo la, filmer la, ñu baram say ween, ma indi teg toog jàpp sama ñaambur. Maa leen promettre loolu, bind leen ko ngeen téye nii ngeen teg. Waaw kay. Yow nag balaa ngaa comprendre di dem police di yëg a ko wàcc, man romb naa la, dem naa sama yoon. Waaw, bu coow li tàngee ngeen woo ambassade Allemagne. Waaw, parce que man instant bi coow li am na fu muy toll, man duma sénégalaise, c'est tout. Lan la ci waay mën? Dara. Ay plainte yii di yéeg a ko wàcc, loolu noonu dafa tubaabe, loolu affaire tubaabe la. Sénégal ku la tooñ da ngay dem téegal ndeyam ba mu tëdd, ñuus ko ñuus yu metti, noq ko ba mu tëdd, nga ñuus ko. Waaw kay, filmer ko téye toog jàpp sa ñàmbur. Waaye ay yóbbu police, loolu noonu dafa civilisé ba ëpp. Kan bii paap may dem 4 semaines laay jël. Ay dem Sénégal une semaine moom jeex na ci réew mi. 4 semaines dinaa juux ba génn te kenn du xam ne sax ma juux naa. Li ma bëgg a faj yëpp dinaa ko faj. Te man TikTok laay waxe, man nëbbatu man, parce que li may def man ragaluma ko. Ragaluma ko. Ay bindal tëyeeg TikTok la ko waxee ak enregistré tëyeeg, loolu sama cott newu ci. Waaw, parce que ku am fit toog teg sa live, toog di saaga yaayu jàmbur te mu gaañu, te nee nga yow dawoo ci dara. Kon nag boo demee police dañ naan la ah kon nii la rokki mi rokkaan, yéen ñaara yam même àtte, kii saaga na kii saaga fayu, du mujj fenn, du mujj fenn, noq rek. Kan lañuy yàq sama kanam? Man mi Kan nañu yàq sama kanam man mi? Yow kenn wéroo. Yow man Pikine laa dëkk, maa la gën a xam xeexu caga ak xeexu rakaay. Yooyu noonu danga koy wax ñi dëkk Sacré-Cœur wala Liberté 6. Man Pikine laa dëkk. Waaw kay, ca ndox mu taamu su wisee sax mu taa. Buujoo marché Zinc, ma ne ko ci buujoo fee syndicat Guinzé école 1 doon dem àll meew. Du noonu, yooyu noonu danga koy xale Sacré-Cœur wala Liberté 6. Man xam naa rakaay de, aka maa xam rakaay. Je connais très bien rakaay. Parce que man rek déjà man rakaay laa. Bàyyi ngir Yàlla, daay duma mës a bàyyi sama àdduna. Loo yéen da ngeen a xamul. Xanaa xamoo Sénégal yooyu ngeen fay seen jékki saay rek oto jàmbur tàkk, wala nga jékki saay rek gis koo xam ne dañuy jékki saay rek oto bi ñu taal ko, wala ñu peeral ay pënam, wala yooyu yëpp ay affaire la. Oto bi xëyul tàkk taalal boppam, ay règlement de compte la. Sénégal nit ñaa ngi fajal seen bopp normal. Ok. Non, c'est que xam nga lan mooy problème bi. Xam nga nit bu la waxee leen li nga dem yóbbu ko police, loolu noonu day sedd, parce que police koo fa yóbbu tamit xoolal du mujj fenn. Ku ñu tëjit un mois lañ lay tëj wala kii génn la, te yooyu day sedd. Waa kay, ku la tooñ dangay dem ñuus ko ñuus yu metti. Te man bis moo demee Sénégal di ngeen xam ne Rox wàcc na Sénégal, te man duma waxantu. Man duma waxantu, te bu may ñëw dama lay bett. Barki Seydina Muhammad dinaa ko def, barki yonent Yàlla Muhammad. Yàlla nañ fi Yàlla bàyyi rek, te déegi bàyyi ñu fi, te déegi bàyyi ñu fi rek ba ñu egg ceeg jàmm. Man xanaa xamoo man maa raw néew buy dox. Man fi mu toll lu taxaw sama kanam man gisuma ko, parce que des fois nit ñi ñoom ñoo la yóbbu level boobu. Comprendre nga? Dangay am fenn fooy toll foo xam ne yow lu taxaw sa kanam dootoo ko gis. Police sax bu taxawoon wala ki gën a fort ci àdduna bu taxawoon sax yow doo gis loolu. Te man ci dimension yooyu laa toll. Keroog boo ma fekkoon Francfort dangay laaj vraiment jour boobu Yàllaa ci def sutura de, waaye tolloon naa foo xam ne lu ma am jël, parce que man su ma bëggee faj man noonu laay faje. Man dama lay tiim. Man su ma la tiimee su ma paree nag ci laay giif, sama mer ci lay deñ, parce que il faut que ma def la li ma la bëgg a def. Akay ak noo mënti toll. Waaw, mu ngi noonu nag. Innocent. Non, ma may doon yéen da ngeen a xamul rek cause di nangu ay genre truc yooyu. Man ragaluma tubaab bi, parce que xam nga lu tax fi ma nekk damaa xam loi bi bu baax a baax. Man dëkk fi man fi ma nekk nii kenn gënumaa maîtriser loi bi. Man bokkuma ak ñooñ di ñëw di créer ay loi. Fii ku ñu nangu sa doom rek des fois da nga nekk drogué, wala nga nekk alcoolique, wala ngay tëj, wala ngay dóor say doom, wala doo leen jox ñu lekk, wala ñuy gis ci yaram bi ay affaires yu bleu, wala ñuy gis ci yaram bi ne yow yaa ngi domp xale yi, wala xale yi ñu ngi souffrir. Ku mu nangu doomam rek defoo jàmm. Des fois nag sénégalais yi dañ dut wax ban cause moo tax ñu nangu seeni doom, mais fii ku ñu nangu sa doom def nga loo xam ne tey boo ko waxoon réew mi tëdd, parce que tubaab choupette, tubaab du xëy rek nangu doom noonu. Waaw, tubaab du xëy rek nangu sa doom noonu, loolu mënta nekk, c'est impossible. Ku ñu nangu sa doom soit que da ngay nekk alcoolique, wala ngay jël bu weex bi, wala ngay jàpp sa doom di ko dóor, wala nga koy tëj di dem di baali, wala ngay tëj sa doom, wala nga koy def yenn maltraitance yi. Lu mu def mu ngi noonu. Kon suba yéen ñëpp ñëw leen xel mu sell incha allah. Les secrets sont d'or. Xel mu sell li mu tëgg lépp kenn du toog di leen ko décortiquer.
Suba incha Allah bu ma wàccee rek ci bëccëg gi dinaa def live bi wala ci ngoon gi, ça dépend, parce que suba vendredi la incha Allah, samedi bi liggéeyuma ak dimanche. Léegi waa famille Dieynaba dinañ ñëw, jëkkëru Dieynaba dina ñëw ak groupe bi, ki yoroon ki doon calculer xaalis bi dina ñëw ak ñim encaissé woon waat ci suuf naan leen jaana génn sama yaram beeg dañ maa liggéey. Lépp dina ñëw, lépp fi lay leere. Suba di ngeen dégg loo leen mësta dégg. Suba ngeen di xam visage xel mu sell. Xaw ma nag ban heure, parce que man damaa yor njaboot, live bi du sama liggéey, du ma fi nekk di joxe ay heure. Man daal heure bu ma amee temps damay faqastalu rek taal. Su ma taalee ngeen xam ne loolu rek ngeen ñëw, mais ay heure moom munuma koo joxe. Mel ni ku nekk télévision naan heure, parce que mën naa joxe am empêchement, damaa yor njaboot. Waa Kiya nag dañ koo bannir, dem leen ngeen abonné. Kiya bii nii compte bu bees bi la, dem leen ngeen abonné si Kiya, abonné leen. Kiya dañoo bannir beneen compte am bi, dem leen ngeen abonné. Kiya moom mooy dagg laay fi des fois di dugal. Non, du ma joxe heure parce que damaa yor doom, mën naa am empêchement. Waaw, mën naa am ndog-ndog bu ma dal, mu ngi noonu. Ah, ma joxe, ah man dama xam, ah xamaguma, nañ bàyyi ba suba rek. Suba mën naa am ma taal live ma joxe heure bi. Nañ bàyyi ba suba rek, xaw ma lii xew parce que man moom, man samay emploi du temps c'est mélangé mélangé. Xam nga mën ngaa joxe heure boo xamante ne mooy loolu. Léegi nag Prince Thiam nag nee na ma hôtesse yi naan ma ak xel comme baas, xale yi commencé nañ tubaarikàlla suba hôtesse yi. Rakki maa ngi lay nuyu, merci beaucoup. Xel mu sell di nga xam ne lépp dëgg la. Suba suba la, suba ginnaaw suba la, suba ci man noonu. Suba damay liggéey 13 heures laay wàcc. Suba damay liggéey, mais weekend bi liggéeyu ma, maa ngi fi. Ah ma jo non, nañ bàyyi ba suba rek. Suba dinaa taalaat live ma wax leen ban heure moom mooy possible. Wala ñu def ko ci guddi gi, wala kon tey ñu ko def suba 20 heures wala 21 heures wala bëccëg gi. Yéen xool leen rek, wala waa ngeen joxe heure. Ah guddi gi ma def ko 21 heures, 20 heures. Suba ñu def ko 20 heures. Waa kon baax na, kon suba 20 heures. Man guddi gi moom dinaa am temps guddi. Est-ce que 21 heures gënul? 20 heures fekk xale yi dem nelaw ji. 21 heures daa mel ni heure yooyu tane de. 21 heures bi nañ ko def 21 heures, ma teel a yeetale xale yi ñu dem nelaw yi, parce que 20 heures dangay defar reer, xale yi dañuy reer nag te dañ fi nekk di jaabante. Ñu def ko 21 heures. Waa kon nañ ko kale suba 21 heures. Suba 21 heures live spécial ak xel mu sell. Xel mu sell du ma ne sax xel mu sell, xel mu oos laay wax. Mooy ki doon ketal Dieynaba, mooy Dieynaba moom ñu rayoon sànni woon ko ci àll Tiwaawan pël bi. Moom la ketal ne da koy jël avocat, gars yi joxe si ba ma 3 millions 800, mu daw ak xaalis ba. Daw naag xaalis ba, dégg naa mu nga fee la ko dem ay appartement meublé la ko jële cité Mixta di fa dugal ay xale yu góor di leen tëdd. Xam nga moom ubbi la, moom ubbi let la, mais c'est que ubbeem da koy nëbb rek. Takk na jabar nag, jabar ji ne ko xaalis bi lan la, mu dóor jabar ji ba jabar ji avorté. Jabaru xel mu sell instant bi avorté na. Léegi xel mu sell xaalis bi nga xamante ne Dieynaba mi nga xamante ne dafa dee. Man lii xel mu sell man bettuma ci yow, parce que yow boo mënee saaga ay néew, mën a génne fétiche boo xamante ne mu ngi ci biiru yaayam gaañu nii, photo bi nga mën di ko génne ba di ko def ay profil. Yow kon boo ketalee néew lekk xaalisam, loolu man waruma bett ci yow, waruma bett ci yow. Xaalis bi nag cité Mixta la dem jële ko. Xoolal appartement meublé yëpp cité Mixta la. Xaaral, mu ngi nii, xool ko doomaraam ji muy mel ni mboofariit mu ngi nii, doomaraam jaa ngi nii. Xaasu jàmbur bi dafa dem jëlee ji ko ay appartement meublé nekk fa di cakaay. Xam nga moom góor jigéen la.
Xool ko. Xool ko doomaraam ji, xool ko, mu ngi nii de. Moom la waajaa ngi nii, moom moo daw ak 3 millions 800 jàmbur yi. Mu ngi nii, moom moo daw ak 3 millions 800 yi. Nee na Jeynaba la doon ketal, Jeynaba mi gaañu. Xool ko, mu ngi nii fii nii cité Mixta la. Xool ko doomaraam ji ak ñaqaayam ak tilimaayam. Kii xaw ma noo leen ko mën a xoolee di ko jox 100 francs. Xool ko biiru xiibon bi, doomaraam ji ngeen jox seen xaalis. Xool ko. Maxi yaa ngi woote di te Gibson dafa feebar. Xool ko. Xaama wuy. Hi Maxi.
Hallo?
Hi Maxi, ja. Hallo? Ah?
Hat gestern Zeit?
Nein, Gibson krank. Krank.
Was?
Zähne Schmerzen. Zahn.
Okay.
Ja.
Tschüss.
Tschüss. Xoolal, mu ngi nii. Xool ko. Xool ko, mu ngi nii doomaraam ji. Xool ko biir bu rëy bi. Xool ko doomaraam ji, xool ko boppu ndaw bu mel ni njolde, xool ko tilimaay bi. Tey suba dinaa téegal sa ndey ba ngay laax di jaay trian xaraamata njaay bi nga doon doomu sarab ndeyam jéeg sa biiru riibaa bi. Xool ko doomaraam ji mu doon ñaawaay bu dëgg ndeyam bi. Ki xawma noo leen ko mën a xoolee ngeen koy jox. Yéen tamit kenn rawu leen, amoo leen kenn koo ni jox seen xaalis ku dul doomu saram ndeyam ji. Xool ko, xool ko, xool ko biiru xiibon bi, doomaraam ji mu doon. Xool ko, xool ko, xool ki trian xaraamata njaay ba ngay def ak sa kooyu ndaw yooyu. Xool ko, xoola te noonu la manqué tubéy ji dara newu ci. Xool ko, xool ko. Wuy li comme mongol de. Xool ko, xoola, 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 xoola tubéy ji. Xoola doomaraam jeeg foroxaayam ak poqata. Xoola, xoola biir bi doomaraam ji. Xool ko, xool ko ak biiru riba bi. Xool ko biiru riba bi ak tilimaayam bi. Yéen tam kenn rawu leen, amoo leen kenn koo leen jox seen xaalis ku dul duulkat bi doomaraam ji nga xamante ne lii nga xamante ne mu ngi mel ni pique-nique. Amoo leen kenn koo leen di jox seen xaalis ku dul kii. Baax na ci yéen, baax na ci yéen, parce que yéen wax ju rëy rek. Yéen kii kan moo leen wax ne leen kii mën naa lijjanti? Yow kii xam ngeen kan la doon topp? Politique bi la doon topp. Mooy kooku noonu nekkoon ci kiri bu Prada jëppal bi te mu yéegoon ci table yi di fecc. Malick Noël la xaw ma. Noël Dieng, kooku la doon topp. Kooku la doon topp. Waa APR yi ñoom la njëkk a topp. Bi mu leen toppee ba pare, xaw ma kan moom moo leen boolee woon xaalis. Marème Faye Sall la xaw ma, mu lekk xaalis bi. Xaaral. Léegi buñ jógee foofu dañuy ñëw ci Ngola Diva. Ngola Diva kii nii takk na ko. Ngola Diva moom moo wayoon lii.
Takk nañ ma.
Xaaral, Ngola Diva ngi nii, takk nañ ko.
Oui, bébé takk na.
Ngoowa ngi nii, moo nekk suñu seetkat bu mag. Temps yi moom moo doon seete 50 euros.
Oui, bébé takk na.
Ngoo takk nañ ko.
Takk nañ ma.
Cheikh Yérim Seck moo ko takk.
Bébé takk na ma. Oui, bébé takk na ma.
Ngola Diva moom moo doon seet. Cheikh Yérim Seck moo ko takk.
Temps moom moo doon seet, moom moo fi doon seete 50 euros temps yi ak a mën a seet, seetkat bu mag bi. En plus tamit day way, gis nga. Xoola, moom moo way way bi ba pare, chanteur, artiste, compositeur. Mu ngi nii fii nii day playback. Chanteur, compositeur, créatrice. Fii nii concert la. Xaaral ma xool vidéo normal bi. En plus ngoo day way. Xaaral, mu ngi nii, mu ngi nii. Xaaral, mu ngi nii, mu ngi nii day way, chanteur le compositeur. Mu ngi nii, ki mooy Ngola Diva, seetkat, chanteur, compositeur, création. Mu ngi nii, gis nga, moom dafa polyvalent ba pare tam day seet.
Aïcha Rasoul.
Seetkat la, doon na fi seet temps yi, doon seete 50 euros. Moom la Seex Yérim Seck takk. Moom la Seex loolu tam kii la, benn nouvelle bu fi wàcc la. Ngola Diva moo fi doon seet, artiste, chanteur, compositeur, création de contenu, en plus seetkat. Princesse Ndiaye sama waa ji, maa ngi lay nuyu. Ma ne ko ci voyance ba pare nekkoon France vraiment, yaa ngi dégg, ba pare am ak benn international boo xamante ne moo ko takkoon. Moom la Seex Yérim Seck takk quatrième femme. Kon nag ngoo ñu ngi lay wax heureuse ménage, sëy bu barkeel ak njaboot gu barkeel. Waaw, yow dangaa international, jàppal bu baax. Waaw, am nga nag jëkkëru duulkatu ndaanaan, waaye Yàlla baax na. Yàlla na sëy bi barkeel te yàgg, nga am ci njaboot. Dama nopp sa doom bu mag bi, kaay ma may la ko dadaa, amul benn problème. Ngola Diva moom la Seex Yérim Seck takk. Léegi buñ jógee foofu dañuy ñëwaat li xew ci kii bi semaine bi. Nga dama gëj a topp kaa, may ma nii tuuti ma ñëw. Xaaral tuuti bi, xaaral tuuti. Xaaral la divorce, xaaral ma lire. La divorce est un signe de d'échec. La divorce elle n'a pas, xaaral may ma nii tuuti ma lire. Xaaral, la divorce n'est pas un signe d'échec. Soyons indépendantes, mes amours. On reprend le travail. Juillet 2025, foire internationale kaay ma jaay la. Waa divorce bi nag kenn waxu ci, far boroom nag waxal na ko boppam, mais ñun ba tey tam duñ ci wax. Lii mooy ngay xaar ñu kaala mu jig yow nga kaasa bopp. Duma ko laal, duma ko jege. Dëgg Yàlla yonent bi, waxuma ci divorce kenn, ndax man rek dem nee naa leen soo waxul ci ñoom Di xaar ñu kaala far yow nga kaasa boobu foog ne nit ñi dañ koy relaté waat. Man di relaté wu ma, sama yoon newul ci benn divorce. Promotion. Xaa ma xool fii. Ay lii tamit dañuy ñëw rek. Ah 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 mamo ah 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 ah. Ma ne ko mbete Morgan héritage. Waaw waaw, jëla booba sourire. Ah, maa ngi saw. Ah. Sama bos daa jaxasoo. Eh, ne xalaat. Eh, neex. Eh, barki Serigne Touba Mbacke, Sénégal ku ne neexul da nga amul connexion. Lii tamit Yàlla ba.
Loo xam ne dafa doy waar.
Xaaral ma ñëwaat fii. Vidéo MMK bi ak sig dentaire bi ko temps yi daa mel ni sig dentaire daa defaral MMK ba ñi de. Ko ma yónnee vidéo bi amatuma ko. MMK ma ne ko bi ko sig dentaire. Ku ma ko yónnee sama WhatsApp, xaaral. Xaaral. Vidéo bi laay woon, dama ko gisagul. Dama ne la bëñi kii, ma ne ko bëñi sig dentaire dafa. Xaaral ma xool ko sama WhatsApp, dafa mel ni démb kii yónnee na ma ko. Xaaral tuuti lii. Xaaral ma ñëw tuuti. Démb Tima yónnee na ma ko. Tima, est-ce que doo ma ko yónnee waat? Mu ngi nii, mooy bi sig dentaire defaralee kii.
Loo xam ne dafa doy waar.
Tima yónnee woon nga ma ko de, xaaral ma dugg xool ko ndax dinaa ko gis. Gisuma ko, gisuma vidéo bi Tima. Ah déedéet, ah, gisuma ko. Princesse Jula moom moo ma ko yónnee woon. Vidéo boobu de su ma reyul mooy MMK bi ko Chic Dentaire def defaralee bëñ yi ba pare. Moom de laay wër mais gisuma ko ba tey. Il faut que sama WhatsApp parce que sama faux compte.
Dafa doy waar.
Xaaral ma xool, xëy na dinaa ko gis. MMK dafa neex. May man xanaa xamoo leen man damaa bëgg MMK ba Yàlla MMK dafa neex. Vidéo bi ko Chic Dentaire defaree de mu ngi nii.
Barke sëñ Bamba yàq nga ma. Grand bi ndaanaan nga.
Ñu waxee gis ngeen dem ko changé. Vous voulez pareil, contacté leen ko. Numéro bi dina ko def ci écran bi comme ça, wala ngeen dem ci compte mu defal leen lu nice, que ça soit ici en Europe, aux États-Unis, day def ay journée. En plus, il est basé au Sénégal.
MMK ngi mel ni fëgala fii, xaaral.
Xam nga, toppatoo seen bopp, surtout célibataire yi, xam naa ne ngeen soxla.
C'est sûr, c'est sûr. Aussi, une information, donc là, on est en collaboration. L'expertise et l'excellence sénégalaise.
Effectivement.
À la croisée des chemins.
Waaw, ak problème boo mënti am.
Mais xale jigéen ñi
Sëy bi ak numéro gala.
Waaw.
Gars yi, je vous défie, ah. Ma yeboo contacté leen ko. Je vous défie. Barke Sëñ Bamba. Léegi ku ma taxal ne leen. Non, c'est nice.
Mais de grâce. À la croisée des chemins avec notre
Yes sir.
Lii de barki Seydina.
Barke Sëñ Bamba, yàq nga ma.
Xaaral ma kiyaat ko, xaaral ma defee nag ma ñëw coupé.
À la croisée des chemins avec notre star d'aujourd'hui.
Yes sir.
Yeah, mais jàmbaar.
Barke Sëñ Bamba, yàq nga ma. Grand bi ndaanaan nga. Lu mu defarul baaxul. Gis ngeen sama bañ ñu waxee, gis ngeen ni mu ko changé. Bu dee baaxee, contacté leen ko. Numéro bi dina ko def ci écran bi comme ça, wala ngeen dem ci compte TikTok am. Defal leen lu nice, que ça soit ici en Europe, day def ay tournée aux États-Unis, day def ay tournée. En plus, il est basé au Sénégal. En plus, après spa ñi nga xam da ngeen a bëgg a defar seen yaram, xam nga, toppatoo seen bopp, surtout célibataire yi, xam naa ne ngeen soxla.
C'est sûr, c'est sûr. Et aussi, une information, donc là, collaboration.
Mu defal leen.
C'est l'expertise et l'excellence sénégalaise.
Ah, ma ñëw coupé wallaay. MK Chic dentaire, moom mooy Chic dentaire. Chic dentaire mi bu mu naan guerre laay def rox. Non, lii barki salaatul faatiha, vidéo bi mënuma koo muñ. Lii dama koy enregistré daal di koy dugal sama téléphone bi, parce que Chic dentaire la xaw ma dafa am ñoo war a defaral, am ñoo gis nga déjà rek sa gémmiñ bu bëree ay ba, mais bëñ yi daa mel ni MMK du koo dindi, dafa mel ni 48 heures la def ci moom, ndax bëñ yi après gisaatuma bëñ yi ci MMK. MMK bëñ yi 2 fan la def ci moom, mais instant bi dafa mel ni wekki na ko, xam naa dañ koo woone ko. Xaw ma kan moo ko, waaye bëñ yi daal jour bi après laa ko gëj a gis ci MMK ba pare.